Asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi zidni ilma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñëw ci suñu cours numéro 19. Démb nag ci biir chaîne WhatsApp bi maa ngi leen waxoon ne leen ngeen réviser waat bu baax a baax suratul Fatiha, jàngaat ko bu baax, parce que am na exercice bu ñu ci war a def tey, mu nekk évaluation, xool ndax maanaam ni ngeen koy jàngee da ngeen ko maîtriser ba nga xam ne nii bu ñu ko bindee mën ngeen koo liiral seen bopp, wala da ngeen ko mokkal noonu rek jàng ngumba. Donc loolu la ñuy dem tey, ñu def exercice boo xam ne nii exercice bu ndaw la, ñu comme évaluation, ñu xool ba xam incha Allah. Donc mu ngi nii, gis nga lii ay baat la. Waaw, léegi nag lii ay baat la, suratul Fatiha la ñuy indi. Léegi bu ñu ko indee day am baat yu manqué, maanaam par exemple bu ñu andee di ngeen comprendre, bu ñu andee aaya bi dafay am baat yu manqué. Léegi nag ngeen wax ci baat yi ban moo ci war a dugg. Waaw, da ngeen di wax ne fii numéro baat, genre baat bi nekk numéro tel moom moo ciy dugg. Donc bismillah. Donc suratul Fatiha, bismillahi rahmaani rahim, foofu amul question. Donc première question bi moo nekk ni alhamdu. Waaw, lii xam ngeen ne alhamdu la, alhamdu lii lillahi, lii rabbi la, alaalamina moo manqué fii, rabbil aalamina. Léegi numéro yi ban moo ci alaalamina? Waaw, ban moo war a ñëw pour? Macha Allah, macha Allah, macha Allah, alaalamin, macha Allah. Maa ngi gis ni tontu ban moo ci alaalamina? Waaw, ban moo ci alaalamina? Waaw, moo tax ma leen di wax ne leen jàng bi bu leen ñëw rek di tari, mais da ngeen koy liir ba nga xam ne wóor na ne lii tey fu ma ko fekk dina ko mën a liiral sama bopp. Waaw, gis naa ne ñu bëri wax naan 2, am na ñu ne 8, am na ñu ne 5, waaw, am na ñu wax 3. Donc gis naa ne yu bëri wax nañ ko, waaw, macha Allah. Waaw, ñoom Fatima ñoom ñu ngi ci 5 bi dañoo xam na ñu wax 4, am na ñu wax 2 aussi. Waaw, en tout cas réponse bi baax mooy 5 bi. Waaw, 5 bi moom moo baax, moom mooy alaalamina. Donc moom mooy dugg fii. Donc alaalamina nii dañ koy bindee, xoolal al, gis nga al, al a, li aynun la, buñ tiré a la mii na. Boo xoolee rek al mu ngi nii, a lii ala, lii ko xëcc mu ngi nii si kaw a, lii la la la, lii mi nga xëcc ko mii, yaa bi moo ko xëcc mii na. Maanaam liñ jàngoon ci araf yi moom ngeen di liiraat. Waaw, su ma leen waxee ne lii ban baat moo ci war a dugg, après nga daal di commencé liir, nga xool liir araf par araf. Donc numéro 5 bi mooy alaalamina, moom moo baax. Léegi ñu continuer. Arrahmaani arrahimi. Waaw, arrahmaani arrahimi. Léegi fii arrahimi moo fi manqué. Arrahimi ban numéro la? Ban mooy arrahimi? Numéro ban la? Ñi ne nañu numéro 4 bi la, ñi ne numéro 4 bi la, ñi ne 3 la, ñi ne numéro 4 bi la, 4, 3, ñi ne 4 la, ñi ne 3. Macha Allah, soppe Cheikh Ibra Fall nee na 4 la, macha Allah. Donc bien sûr 4 bi moom mooy arrahimi. Da ngay dem liir rek, da ngay xool, boo xoolee fii lii arra, lii raa la, arra, da nga koy liirantu rek, parce que man danaa leen jox suffisamment de temps, temps bu doy pour ngeen liir ko. Nga xool arra yi xaala xii mi, arrahimi, dañoo fàtte indi maas bi ci mi bi, arrahimi bi mooy arrahimi. Kon 4 bi moom moo baax, mooy arrahimi, moom mooy ñëw fii. Waaw, moom mooy ñëw fii, muy arrahmani rahimi, mu complété wu. Donc 4 bi moom mooy arrahimi, mooy complet. Léegi maliki, fii am nañ fi maliki ak ad diini, yow mi moo manqué, yow mi diini, maliki yow mi diini. Léegi yow mi moo manqué. Léegi yii numéro yi ban moo ci yow mi?
Allah, ñi ne nañu un la. Waaw, Dame Diallo nee na un la. Soxna Fatima Rasoul nee na un la, macha Allah. Alou nee na un la. Linguère Diop, macha Allah. Soxna Alima nee na un la. Donc bien sûr un bi moom moo baax, moom mooy yow mi. Boo liiree rek da nga koy gis, gis nga ya aw mi, yow mi, nga ñëw nga andi ko. Kon maliki bi, yow mi bi moom moo baax, mooy numéro un bi, mooy vert. Nga daal di wàcc, daal di koy teg fii, maliki yow mit diini, yow mit diini, yow mit diini. Donc maliki yow mit diini. Donc un bi moom moo baax, macha Allah. Iyaaka, fii am na iyaaka na'budu wa iyaaka moo fi manqué. Après nasta'iinu door a ñëw, nasta'in wa iyaaka moo fi manqué. Léegi wa iyaaka ban la si? Macha Allah, gis naa ne moom avant ma ci kii sax tontu ngeen si. Jël leen seen temps. Ñii nee nañu six la, ñii nee nañu, macha Allah. Gis naa ne soxna Mariama Diagne, macha Allah. Waaw, na ko ñëpp bind ci commentaire yi, na ko ñëpp bind ci commentaire yi, ñu koy xool ci YouTube beeg ñëpp. Soxna Awa, macha Allah. Waaw, ñëpp gis naa ne ñu bëri nee nañu six bi moom mooy wa iyaaka, parce que loolu boo muusee rek da ngay xam ne six bi la. Pourquoi? Parce que xoolal iyaaka neen ko bindee, iyaaka, iyaaka, wa iyaaka kay moom ak iyaaka ñoo niroon nu leen bindee, wa bi rek moo si yokk. Donc six bi moom moo baax, moom mooy vert. Bu ko defee moom mooy ñëw fii mu nekk wa iyaaka nastainu. Donc boobu moom mooy bu baax bi, wa iyaaka nastainu. Léegi fii nii am na lu fi manqué ci commencement bi, mooy ihdina. Waaw, ihdina siratal mustaqima lañ bëgg a wax, as-siratal mustaqima. Léegi ihdina moo fi manqué. Ban mooy ihdina? Ñu nee nañu huit bi la, nee nañu huit la, ñi ne nii nan am na ñu ne deux la, ñi ne huit, ñi ne trois. Waaw, ban mooy ihdina? Waaw, da ngeen koy liir nag, da ngay liir ihdina ngeen, da ngeen di liir, maanaam da ngeen koy liir araf par araf bu ngeen bëggee xam ban la. Waaw, ñi ne nañu huit bi la, ñi ne huit la. Alioune Badara Diop, macha Allah. Soxna Kayna nee na huit la, macha Allah. Ok, bien sûr huit bi moom mooy ihdina. Donc huit bi moom mooy vert, moom mooy wàcc ñëw fii nekk complété, mooy ihdina siratal mustaqima. Da ngay liir rek, da ngay def lii alif la, i ih, li haa la, ih di na, ihdina. Boo ko boolee fi mooy ihdinas, boo ko boolee fii parce que liaison bi moo tax ihdina siratal mustaqima. Donc huit bi moom moo baax. Léegi sirata alladina, alladina moo des fii, fii moo war a am alladina. Léegi ban moo ci alladina ci numéro yooyu? Ban moo ci alladina? Macha Allah, madame Lo nee na trois la, macha Allah. Waaw, alladina ban la? Ban mooy alladina? Waaw, groupe Sénégal technologie, ñoom ñu ngi ci trois bi, macha Allah. Waaw, macha Allah, soxna Wuli nee na trois la. Donc xool leen ko baax, ngeen bind ci commentaire yi ñu xool. Waaw, ban mooy alladina, sirata alladina, sirata alladina. Donc daanaka ñëpp nee nañu trois bi moom mooy alladina, et bien sûr trois bi moom mooy alladina. Da ngay liir rek, li boo liiree rek alla, lii laam la buñ shadda, alla dina, alladina. Na bi dama ko waroon a maas, mais ci fin bi dama ko fàtte maas. Donc moom mooy wàcc si ñëw fii complété, muy siratal ladina, siratal ladina, siratal ladina. Macha Allah, princesse, macha Allah. Donc siratal ladina, trois bi moom moo nekkoon alladina. Léegi an'amta, am na lu manqué fi, muy alayhim. Waaw, yi des ban moo ci alayhim? Waaw, ñu ne deux bi la, macha Allah. Alayhim, waaw, soxna xaar, macha Allah, nee na deux la. Waaw, macha Allah. Waaw, ren, macha Allah, Muhammad, waaw, soxna Umista, soxna Aïcha, ñoom ñëpp nee naan deux la. Waaw, kon est-ce que du deux bi? Donc an'amta alayhim, alayhim, waaw, alayhim ghayril maghdubi alayhim. Donc alayhim bi, deux bi bien sûr moom mooy alayhim.
Deux bi moom mooy alayhim, donc mooy wàcc fii daal di complété. Donc an'amta alayhim, ñu continuer ghayril maghdubi alayhim, dooru ñëwaat. Léegi bu mujj bi fii mooy li ad dallina la. Ad dallin am na lu ko jiitu, mooy wala dallina, wala bi sept bi ak neuf bi, ban moo ci wala dallin? Wala dallin, incha Allah. Am na ñu ne sept la. Soxna Ndumbe, macha Allah, soppe na bi, madame Wade, talibe Cheikh Siga Boy, macha Allah, nee nañ sept la. Waaw, neuf bi moom xanaa bokkut ci kii jur gi. Neuf bi ci jur gi la bokk moom tamit, wala la bokku ci? Donc sept la, macha Allah. Waaw, IPG moom da cee insister bu baax a baax a baax. Donc bien sûr sept bi moom mooy wala dallin, donc moom mooy vert, mu ñëw fii daal di dugg wala dallin. Annaasi bi moom fu mu bokk moom, wala moom na ngeen ko cee fase leen wut a mosal dara? Donc annaasi bi bokkul fii. Donc dama ko andi woon rek pour compléter, pour piéger, parce que su ma ko defoon ba mu des wala daalin benn kii, da ngeen day facilement day gën a yomb. Donc annaasi bi moom bokkul ci fii Fatiha, suratul Fatiha amul baatu annaasi. Lii annaasi la. Léegi lii naka ngeen ko gisee? Bëggoon naa xam naka ngeen ko gisee, ñu door a continuer ci cours tey bi incha Allah. Waaw, gis naa ne macha Allah ñu ci bëri trouvé nañ ko. Waaw, gis naa ne ñu ci bëri trouvé nañ ko. Donc lii naka ngeen ko gisee? Est-ce que nekk na loo xam ne nii danañ ko soxla ci cours yëpp? Waaw, parce que démb laa toog, sama xel dem ci lii daal, science, xool jéem koo def, jéem koo defaree nii daal. Xaw ma ndax jag naam déet. Bu fekkee kii ne rek daañu koy def ci cours yi yëpp, ñu jéem a def ay évaluation incha Allah ci cours yëpp. Waaw, parce que dama bëgg ngeen man ko jàng, bien sûr am bu ngeen ko jàngee jàng bi normal, ngeen wax ko tari ko mu normal, mais aussi dama bëgg ngeen mën koo liiral seen bopp, ba nga xam ne nii ku la fekkoon nga yor téere Fatiha, mu jékki-jékki jël loxoom rek teg ci benn baat ne la baat bi ban la, nga mën a liiral sa bopp wax ne baat bi tel baat la. Donc macha Allah, lii yaakaar naa ne kon lu baax la. Donc lii daañu ko continuer di ko def incha Allahu. Donc mu ngi noonu, loolu moo nekkoon exercice bi. Gis naa ne ñu bëri trouvé nañ ko. Donc nag dee leen nafaraat kon saar yi nga xam ne nii moom lañ jàng ba noppi. Bu ko defee kon ñu daal di dem tey suñu cours 19. Ñuy jàng tey, lii la ñuy jàng tey mooy atta shahudu. Lii atta la, alif bi ak laam bi. Laam bi kenn du ko liir, kenn du wax al, parce que laam bi amul maas. Donc abi rek, bu ñu jógee ci abi rek dañuy ñëw, dañ naan atta, atta shahu, shahu. Gis nga haa bi dañ koo shadda, kon ñaari haa la. Atta shahu du. Waaw, fii si Canada nag malheureusement xaw ma fan lañ fi mën a amee ay téere. Man nag fii ma dëkk nii ci côté bi Jean Talon, am na ñuy jaay foofu ay téere, mais laajuma leen ndax téere Amayata bi am nañ ko la déet. Waaw, xanaa ku ko bëgg rek mu wutlu ko Sénégal, ñu fexe yónnee ko ko incha Allah. Donc atta shahudu, waaw, atta shahudu li mooy atta shahudu, atta shahudu. Atta shahudu bu ñu ko waxee nag mooy taaya, taaya si julli, taaya. Waaw, du ataaya comme li kii yi bëgg faaleen yeeg ñooy jengeen, mais atta shahudu mooy taaya, mooy taaya yi ñuy def ci julli. Donc loolu la ñuy jàng tey. Waaw, atta shahudu, waaw, atta shahudu. Gis nga ko, xaw naa jafe wax tuuti. Atta shahudu, ñaari haala, atta shahudu. Donc loolu mooy taaya, moom la ñuy jàng tey. Lecture bi gën leen koo jàng. Dama bëgg lecture bi, maanaam yi ñuy jàng yëpp xam naa ne mokkal ngeen ko, mais man lecture bi laa ci gën a soxla. Dama bëgg ngeen ko mën a liiral seen bopp, ba nga xam ne ni luñ bind ci arab bu ngeen ko gisee mën koo liiral seen bopp. Loolu moo ma ci gën a ñor. Waaw, moo ma ci gën a ñor. Donc lii mooy at tashahudu. Léegi nag tashahud, booy taaya daa am nooy def. Dañoo bëgg boo toogee nii di taaya comme ni sëriñ bi toogee, waaw, sa baaroom bi, waaw, dañoo bëgg sa baaroom bii, maanaam bii mooy li ñuy wax baaroomu sànnikaay, nga daal di koy teg. Gis nga ni mu ko tegee ci catu omam bi noonu, nga daal di koy teg, daal di koy tàllal. Léegi nag soit nga tàllal ko di ko yëngal, maanaam soit nga koy yëngal nii, nga koy yëngal, soit nga tàllal ko rek mu jub, mu jub kocc. Waaw, loolu dañu ko bëgg. Waaw, soit nga tàllal ko rek mu daal di jub kocc.
Donc dégg nga, waaw, bu ko defee noonu la ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam digle. Bu ko defee kon toogaay bi nga toogee nii, léegi nag toogaay bi dafa am luñ ci bëgg. Mooy gis nga toogaay bi nii la. Am na ñoo xam ne léeg-léeg bu ñuy toog dañuy toogee kenn xamul nu ñuy toogee. Façon toogeen bi ñu toogeen, wolof su ma juumul njoofeerlu la koy wax, mais du toogin bu baax ci julli. Gis nga nii ngay toogee. Waaw, bu fekkee ne da ngaa nekk ci taaya bi si diggante ñaari rakka, maanaam boo jafee ñaari rakka di taaya war a jóg taxawaat, dañuy bëgg booy toog bu boobaa nga daal di toog ci sa kaw tànk bi, sa tànk bi càmmoñ bi moom ngay lal nga toog ci. Bu fekkee ne mën nga ko, mais koo xam ne nii dafa am, wóor na ko ne dafa am problème mu tànk, noo mën a toogee l'islam ànd na ci ak yow, toogeel noo mën a toogee. Waaw, koo xam ne dafa am problème mu tànk, toogeel noo mën a toogee, l'islam ànd na ci ak yow. Dégg nga? Waaw, léegi nag bu fekkee ne da ngaa nekk ci toogaay bi ci digg bi, dañoo bëgg nga daal di lal sa tànk gauche bi, nga daal di toog ci kawam. Mais boo demee ba ci taaye bu mujj bi, bi nga xam ne ni sëlmal rek moo ci des, léegi dañoo bëgg nag boobaa doo lal sa tànk bi. Gis nga sa tànk bi day génn, tànku càmmoñ bi day génn nii, mais ci suuf ngay, maanaam ci suuf ngay toog, maanaam ci suuf ngay toog, sa tànku gauche bi doo toog ci kawam, maanaam day mel lu génn, doo ci toog daal, maanaam ci suuf ngay toog. Donc bu ko defee yaakaar naa loolu leer na. Léegi nag ñu dem jàng jàll ci li nga xam ne ni mooy baati taaya yi. Waaw, bu ñuy taaya lan la ñuy wax? Ngay wax atta, atta xiyaatu, atta xiyaatu, attaxiyaatu, attaxiyaatu lillaahi. Di leen réviser nag cours yi jàll, cours alphabet yi, di leen ci dellu, di ko réviser benn par benn, di ko toppaat benn par benn, waaw, di ko toppaat benn par benn, di ci toppaat, waaw, di ko dégluwaat, parce que mooy tax ngeen di gën a réviser, parce que boobu li nga ci doon jàng, pratique bi ngay gis fii, fii nga koy pratiquer, da ngay gis ne lettres yi nga doon jàng léegi composé nañ ko fii, da nga koy day yomb ci yow lool. Donc mu ngi noonu. Donc atta, atta xiyaatu, atta xiyaatu lillaahi. Waaw, attaxiyaatu lillaahi. Booy taaye da ngay wax attaxiyaatu lillaahi. Waaw, kenn du wax attaxiyaatu, attaxiyaatu, mais attaxiyaatu, xi, gis nga yaa bi dañ koo sadda. Waaw, attaxiyaatu, attaxiyaatu lillaahi. Nga wax azza, azza, xam nga lii alif la, laam bi amul maas, kon duñ ko liir. Laam fu ngeen ko fekk amul maas, am leen ful lay ju toll ne ko comme jëloo maas duñ la liir. Waaw, léegi fii nga wax azza, azza, gis nga zabi dañ koo xëcc, dañ koo sadda ba noppi xëcc ko, azza ki yaatu, azza ki yaatu. Waaw, azza ki yaatu, azza ki yaatu lillaahi. Waaw, azzakiyaatu lillaahi, azzakiyaatu lillaahi. Donc attaxiyaatu lillaahi, azzakiyaatu lillaahi. Atto, atto, attoyyi, gis nga yaa bi dañ ko shidda fi aussi, dañ ko shadda, da ngay wax attoyyi, attoyyi baatu, attoyyi baatu, attoyyi baatu. Waaw, attoyyibaatu. Asso la waatu, asso la waatu lillaahi. Dégg nga, donc bu ngeen di liir, bu leen ko yàkkamti, di leen ko liiree nii, jël leen seen temps di ko benn bennal, macha Allah. Waaw, di ko benn bennal ba nga xam ne nii da lay wóor ne man fii laa toll. Waaw, mais di liir naan attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, te bi nga naan azzakiyaatu lillahi, sa loxo mu ngi fii ci lillahi bu njëkk bi. Donc ça veut dire que yow da nga koo mokkal, da ngay tari rek. Waaw, mais attaxiyaatu fii la daanoo ci tu, lii mooy tu, jàng nan ko te alphabet yi, lillahi. Azzaki, nga xam ne boo taxawoon ci kii bi da ngay xam ne kii mooy ki. Waaw, azzaki yaatu lillahi. At-tayyi baatu, at-tayyi baatu. Asso la waatu lillahi. Assa, Assalaamu, assalaamu alayka, alayka. Assalaamu, assalaamu alayka, alayka. Assalaamu alayka. Waaw, assalaamu alayka. Ayyu ha, ayyu haa, lii xam nga lii ayyu haa la, ayyu haa. Waaw, bu la neexee nga ne assalaamu alayka ayyuha annabiyu. Waaye nag arab lu mel nii bu koy wax, gis nga xoolal ñetti araf yi kenn amu ci maas. Gis nga habi bi ñu ñëwee, alif bi ci topp amul maas, alif bi commencé annabiyu amul maas, laam bi amul maas. Ñii ñëpp ngay boole takk ban ba mu dëgër, nga teg leen nee ne leen du ma ci liir kenn parce que amu leen maas, lu leen tere am maas. Ku amul maas am leen fulla ci bu ngeen ko liir. Donc boo jógee ci habi bàyyi fi ñii ñëpp amuti maas, nga ñëw ci nabi, nga wax ayyu hanna biyu, melal ni xaraf yi newun fi. Waaw, mel na mel ni ñi newun fi rek. Boo jógee ci habi rek ñëwal ci nabi yi nga xam ne dañ ko sedda, nga wax ne ayyu hanna biyu. Waaw, ayyu hanna biyu, ayyu hanna biyu, ayyu hanna biyu. Waaw, assalaamu alayka ayyu hanna biyu wa rahmatu, xam nga lii tu la, wa rahmatu, tu jàngoon nan ko, wa rahmatu li allahi la, allahi. Léegi nga boole leen nga wax wa rahmatullahi, wa rahmatullahi. Alif bii amul maas doo ko liir, wa rahmatullahi. Waaw, alif bi ak laam bi ñoom ñaar kenn amu ci maas, doo leen di liir, da ngay wax wa rahmatullahi. Wa bara, wa bara kaatuhu, kaatuhu, wa bara kaatuhu, wa barakaatuhu. Ku leen ciy gën a mën a liir mooy ki ciy gën a jël temps di ko benn bennal, di ko liir araf par araf. Waaw, bu ngeen ko liiree araf par araf ba man ko nag, macha allah, ba nga xam ne wóor na léegi fi mu ne nii ku ko joxati woon, maanaam jar na sax léeg-léeg boo bindee ba noppi nga jël kaye bi nga jox ko kenn ne ko léegi joxatil ma, nga jékki-jékki rek sa loxo nga teg ko ci benn baat ne ma waxal baat, bu ko defee bu ko tegee yow nga daal di wax baat boobu, nga ciy entraîné. Parce que am na ci loo xam ne ni ku ci nekk yaa koy defal sa bopp nag, ni nga ciy entraîné, ni nga ciy gën a di ci topp di réviser ba nga xam ne ni di nga koy maîtriser. Loolu nag moom da ngeen ciy gën a góorgóorlu rek, macha allah. Mu ngi noonu, wa barakaatuhu, waaw, wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu, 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 assalaamu alayna, alayna. Assalaamu alayna, alayna, li ala, li lala, li ayla, li na, nga boole ko nga wax a lay na. Wa a laa, wa ala. Waxoon naa leen ne yaa fu ngeen ko gis maasun ko, maa amul tomb, amul dara ci suuf. Waxoon naa leen ne mook alif bi nga xam ne day xëcc ñooyam, mook alif buy xëcc ñooyam, mook alif bi nekk ci alay naa ñooyam. Waaw, maanaam yaa fu ngeen ko gis amul tomb, mook alif buy xëcc ñooyam. Donc alayna wa ala, wa ala i ba, iba di allahi, di allahi. Léegi nga daal di boole comme maasun alif bi, maasun laam bi, doo leen liir, da ngay wax ibadillahi. Waaw, ibadillahi. Léegi fii nga wax assoo, assoo li xiina, as-saalihiina. Bu la neexee nga wax, bu la neexee xoolal, parce que fii boo fekkee da nga fay taxaw da nga ne ibadillahi, nga taxaw foofu noonu, mën ngaa wax as-saalihiina. Bu la neexee mën ngaa boole lépp, continuer nga wax ibadillahi. Gis nga boo ñëwee ne laa his saalihiina aussi nga bañ a taxaw parce que alif ak laam bi maasuñ leen, mais boo fi taxawee booy départ da ngay wax as-saalihiina. Donc mu ngi noonu. Donc wa ala ibadillahi As-saalihiina. Ashhadu. Ashhadu an laa ilaha. Ashhadu an laa ilaha illallahu. Waaw, illallahu. Xam nga lii, bu ngeen gisee lii nii ngay gis nii, xam ngeen ne alif la boo xam ne mooy xëcc laam alif, jàngoon nañ ko. Lii alif la, amul maas. Lii alif la, amul maas. Lii laam la, amul maas. Duñ ci liir kenn. Buñ jógee ci lab yi nii ñu am sadda gi ñu maas ko, dañuy delluwaat ci beneen lab yi. Ci beneen lab yi la ñuy dem dal, mooy laahu bi nekk ci laahu. Dañuy wax illallahu, illallahu. Waaw, illallahu. Gis nga foofu ñaari, day mel ni ñaari laam yu tegaloolu, ñaari yëpp am shadda fii, illal, illallahu. Waaw. Wa ashhadu, gis nga, wa ashhadu, wa ashhadu anna Muhammadan, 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 wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadan abduhu, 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 abduhu wa rasuluhu, wa rasuluhu, wa rasuluhu, wa rasuluhu. Donc at taaya nii lañ koy jànge. Da nga nii mooy jàngeen bu wér bi. Waaw, donc mokkal ngeen ko yéen ñëpp, mokkal ngeen ko. Xëy na peut-être am na ci ñoo xam ne am na yuñ ci defaraat, rectifier, mais am na solo lool, am na solo lool. Mais li ma gën a amal solo mooy liir bi, ba ngeen mën a liir baat yi, mën koo teqantal, mu wóor la ne baat bi lii la, baat bi décomposé ko, nga ne waaw, nga commencé ko. Bii li mooy tabi, tabi daa am shadda, kon at ta la ñuy wax. Xi, xi bi mu ngi ne dañ ko maas ci suuf, lii dañ ko maas ci suuf, kon xi laay wax. Lii yaa la, dañ koo shadda. Waaw, yii yaa laay wax, te xiyaa, yaa. Waaw, yaa bi dañ koo xëcc, dama koy tiire, kon damay wax yaa. Lii tu la, dañ ko maas maas bu lonk, tu. Loolu laa ci gën a soxla. Waaw, dama koy liiraat. Donc mooy atta shahudu, atta shahudu, atta xiyaatu, atta xiyaatu lillahi. Azza, atta xiyaatu lillahi. Azza ki yaatu lillahi. At tayyi baatu, as-salawaatu lillahi. Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi as-saalihiina. Ashhadu an Laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Donc lii mooy taaya. Am na ay version yu bari nag. Version bi nag mooy ñun Sénégal ñu ci bëri bokk ci madhabu imam Malik lañ nekk, ci ngirum imam Malik. Imam Malik nee na Omar ibnul Xataab toog na bis ci minbar bi di jàngal nit ñi nan la ñuy taayaa, nii la ko waxee woon. Waaye léeg-léeg nga dégg keneen ku koy waxee neneen, ku naan attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu, attayibaatu, assalawaatu lillahi. Am na ñeneen ñu koy waxee noonu. Version yooyu it, version yu nettali na ne ci yonente Yàlla sallallahu alayhi wasallam la jógee. Version boobu yaakaar naa ne Ibnu Mas'ud moom moo nettali ne yonente Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo leen ko jàngale, ne leen bu leen koy julli de leen ko waxee nii. Dégg nga, lii nag imam Malik moo nettali, nee na Omar ibnul Xattaab moo ko jàngale. Donc benn version wu Ibnu Mas'ud la, nga xam ne saxaaba la, beneen bi version wu Omar ibnul Xattaab la. Waaw, imam Malik nag version bi la choisir ci ngiram, moom la jàngale ci téeram ba nga xam ne ni moo di Mudawwana. Léegi nag attaxiyaatu mu ngi noonu. Am na ñu nettali sax nee nañu moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala doon nuyoonte ca bisub rañaan ga, bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee na Makkatul Mukarram ci genn guddi dem ba Baytul Maqdis, nga xam ne ni mooy Jérusalem, foofu noonu Masjidul Aqsa, daal di fay jógee jëm ci asamaani juróom-ñaar yi. Nee nañu ba mu demee ba romb asamaani juróom-ñaar yi, romb fi nga xam ne ni maqaamaat yépp foofu la yem. Nee nañu lii la doon nuyoo suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, su ma jumut doon naa ci bind benn way sax, way bu gudd la, waaye maa nga cay wax naan ko fa tadnu wa tadnu wa taxiyaatu kulluha qad ittaqadat miskan ila Allahi qad wahaj. Waaw, yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di gën a jege si, di gën a jege boromam subhanahu wa taala, di dem di gën a jege. Waaye keroo la nuyoo yi, attaxiyaatu yi jolli nag, mel ni benn parfum bu ñu tuur foofu rek bu jëm ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rendez-vous la ko jox, audience, mu ñëw wuyu si ko kaw asamaan. Waaw, te amul fu mu ko wax ne ko nag non, fii kenn du fi sol dàll, summi ko. Loolu moo tax ñu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo gën yonent yëpp. Waaw, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, fii ci àdduna bi la Yàlla joxe woon, joxante woon mu ak moom rendez-vous fii ci àdduna, fu ñuy wax tuuru Sina, wenn xur. Pourtant ba muy dem ca tuuru Sina, ba mu ñëwee Yàlla def ne ko damaa joxante ak yow rendez-vous, summil sa dàll fii nag, maanaam boo agsee fii da ngay summi sa dàll, fii kenn du fi dugg ak dàll. Waaw, moo tax waykat ba doon wax naan ala ra'si hadha al kawni naalu Muhammadin alat fa jamiu al kawni taxta zilaalihi ala tuuri Muusa nuudi yaxla wa ahmadun ala al arshi lam yumar bi xalci niaalihi. Donc mu ngi noonu. Léegi ñu ne lii la doon nuyoon teg suñu borom subhanahu wa taala, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent bi nuyoo ko Yàlla, Yàlla fay ko. Attaxiyaatu mooy attashahud, wax naa ne mooy taaya. Attaxiyaatu mooy nuyoo yi, lillaahi ñeel na Yàlla. Waaw, nuyoo yi daal Yàlla la ñeel. Attaxiyaatu lillaahi mooy nuyoo yi, nuyoo bu gën a sell daal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek moo ko yelloo. Dégg nga? Waaw, mu ne ko azzakiyaatu mooy yu sell yi, lépp lu sell lillaahi ñeel na Yàlla, lépp lu sell ñeel na Yàlla. At tayibaatu yu teey yi, maanaam lépp lu teey, lépp lu teey loo xam ne ni ku ko gis bëgg ko la, ala ak ci lu mu mën a doon, Yàlla rek ko yelloo. As-salawaatu julli yi lillaahi ñeel na Yàlla, Yàlla rek ko yelloo, Yàlla rek lan war a julli. Waaw. Assalaamu alayka, nee nañu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam lii nii la nuyoo Yàlla, mooy wax mooy attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu, assalawaatu lillahi, loolu la nuyoo Yàlla. Yàlla fayee ko ne ko assalaamu alayka. Waaw, Yàlla na jàmm nekk ci yow.
Moo tax baatub assalaamu aleyk, Yàlla dogal xeetu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nañu bu ngeen di nuyante ci seen biir, bàyyi leen fi ay bonjour, ay coucou, ay yooyu noonu, bàyyi leen ko. Waaw, ay jaafuwaay genre yooyu noonu, mais ngeen di nuyoo baatub jël leen, Yàlla ne jël leen benn ci sama tur yi ngeen koy nuyonte, mooy tur wi tekki jàmm. Waaw, mooy turu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di assalaam bi tekki jàmm, ne ngeen koy nuyonte. Donc assalaamu aleykum koo ko wax, maanaam turu Yàlla nga wax. Turu Yàlla woowu nag mooy assalaamu, Yàlla na assalaamu aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen. Donc moo tax waaw, booy julli bay sëlmal sax assalaamu aleykum ngay wax. Ngeen moytu di wax di julli na salaamaaleykum, salaamaaleykum, loolu du arab, du dara. Ku ko wax ci julli nag sa julli baaxul. Ngay nuyu julli di sëlmal wax salaamaaleykum, sa julli baaxul. Waaw, assalaamu aleykum la ñuy wax booy julli, booy sëlmal assalaamu aleykum. Borom téere yi bind ci fiq, ci xam-xamu julli, ñoom ñëpp dañuy wax ne la assalaamu aleykum bil alifi wal laami. Waaw, Cheikh Ahmad Bamba suma jumut wayoon na ko ci tazawudu sigaar, koloon naa ko waaye damaa xaw a sama bopp bi daa xaw a dof lool. Waaw, mu ngi noonu. Wa hamzatu bi hamzati salaami, nan la ko waxee waaye, bi jalsati salaami min hamzati allimimikum kama rawahu man naqal. Loolu suma juumul Cheikh Ahmad Bamba moo ko way ci tazawudu sigaar. Waaw, min hamzati allimimikum, maanaam da ngaa war a commencé ci assalaamu, ci alif googu dam cee war a commencé ba ca miim ga. Waaw, donc moo tax noonu la ñuy sëlmalee ci julli, assalaamu aleykum. Donc mu ngi noonu, loolu la Yàlla nuyoo, te Yàlla nee na kat waa aljana noonu la ñuy nuyoonte de, nee na taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaamun. Donc ku bëgg a bokk ci aljana yi nag da nga koy incarné nag, da ngay booy dajeeg fii sa mbokkum ci àdduna nga koy nuyu, dimbale ñu ci bonjour yeeg yooyu. Bonjour baax na waaw, waaye nag mu ngi noonu, Yàlla jox nañu bu gën loolu fuuf. Waaw, ida wa ida xuyyitum fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha. Waaye bonjour bonsoir baax na nag, waaye lii la ñu Yàlla digal. Waaw. Donc assalaamu alayka, Yàlla wax yonent bi ne ko assalaamu alayka, Yàlla na jàmm nekk ci yow, ayyuhan nabiyu, yow yonent bi, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, Yàlla na la Yàlla, Yàlla na yërmande Yàlla nekk ci yow, Yàlla na yërmande Yàlla nekk ci ñun tamit, wa barakaatuhu ak ay barkeem moom suñu borom subhanahu wa taala. Xoolal loolu rek, waaw, moo ngi noonu, loolu ñaan gu jógee ci Yàlla jëm ci yonent bi, loolu kay xam nga ne mooy nangu la rek, loolu kay waaw pour ñun la, waaye loolu macha allah. Waaw, nee nañu nag ba mu ko waxee loolu ba noppi, am na ñu ne malaaka ya ne woon ca réception ba ñoom ñoo ci dolli ne assalaamu alayna. Am na ñu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ci dolli nag, man dem ba foofa nag, waaw, ñu nuyu ma rek ma yemale ko ci sama poche, déedéet, dama ci nag sédd sama xeet nag, ni ma leen ci séddee mooy nag boole leen ci ñaan gi. Mu ne assalaamu alayna, jàmm daal Yàlla na nekk ci ñun xeet wi yépp, wa ala ibadillahi salihiina ak mboolem jaami Yàlla yu baax yi, wa ala ibadillahi ak mboolem jaami Yàlla yi as-salihiina yu baax yi. Waaw, bu ko defee ashhadu, yow jullit bi nag nga daal di wax muy julli nga ne ashhadu, maa ngi seede an ne laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu nga di jariñ, ñàkk koo jaamu di lore, di indi ay duma ëllëg bu dul Yàlla. Yàlla rek mooy ki nga xam ne ni moom ngay jaamu, jaamu gi baax. Keneen ku fiy jaamu leneen da ngaa nekk ci leela neex rek. Waaw, te jaamu Yàlla nag lu jaamu leneen lu dul Yàlla nag lu sew la, te lu yomba def la, te nit mënu koo yëg. Waaw, nit képp ku lay def looloo xam ne lu Yàlla tere la, yaa ngi koy jaamu. Waaw, ku lay def looloo xam ne lu Yàlla tere la, yaa ngi koy jaamu. Waaw, ku lay def looloo xam ne lu Yàlla tere la, loolu mooy jaamu ko. Waaw, mooy nit ki nga koy topp ci loo xam ne wóor na ne lii Yàlla bëgg ko, loolu yaa ngi jaamu kooku di bàyyi Yàlla. Waaw. Wa ashhadu, maa ngi seede anna Muhammadan, naka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, abduhu, jaamab Yàlla la, moom jaamu Yàlla la, wa rasuluhu. Xam nga am na ñuy wax fii ne yonent tel doomu Yàlla la. Waaw, yonent Yàlla Isaa ñu ne doomu Yàlla la. Waaw, waaye yonent bi lim ñu jàngal nee nañu bu leen wax ne doomu Yàlla laa de, wax leen ne ab jaamam laa. Abdu, Abdu bu ñu ko waxee mooy jaam.
Arab yi dañ daan am lu ñu ay jaam, jaam ay loolu jaam ñëpp xam nañ ko, mooy koo xam ne nii maanaam sa benn esclavage la boo xam ne nii yaa ko, maanaam sa benn esclave la boo xam ne nii loo bëgg ci lay dox. Yonent bi nee na man loolu Yàlla la, abduhu wa rasuluhu. Waaye nag dafa am leneen lu ma dolli, mooy Yàlla daf ma yónni ci yéen nag, ak jaamam laa nag, waaye jaam plus mooy Yàlla daf ma jox risaala, yónni ma ci yéen, ma ñëw jottali leen. Dégg nga loolu nga xamee ni moom moo di ab lettre am. Donc mu ngi noonu, loolu moom mooy taaya. Dégg nga, waaw, loolu moom mooy taaya. Bu ko defee kon mu ngi noonu. Léegi nag am na ñu ma doon, am na ko laajoon benn question bu am solo ci groupe bu Soxna Fatima bi ci koor, yéene koor naka la ñu koy yéenee, naka lay demee. Borom Ibnu Ashir dafa wax ne wa niyatun takfi lima tataabuu yajibu la ma in nafaahu maaniu. Maanaam woor, boo déggee ne weer wi feeñ na ba nga da ngay fas yéene, da ngay fas yéene bu la wóoree na, maanaam bu fekkee nag wóor na ne maanaam soit yow gis nga ko wala dégg nga ci ñu maandu ñoo xam ne nii wax nañ ne weer wi feeñ na, ba nga fasale ba nga ne kon da ngay woor suba, da ngay yéene. Léegi da ngay yéene nag ci premier jour bi, bu ne maanaam bu ne suba la koor, léegi nga daal di yéene. Bu la neexee am na ñaari façon, mën ngaa yéene ne maa ngi yéene woor weer wi yépp. Yéene boobu noonu doy na la, man valable na pour weer bi yëpp, soxlawul chaque jour nga yéene waat. Donc ci benn yéene boobu valable na pour weer bi yëpp. Moom li mooy li nga wax wa niyatun takfi li ma tataabu yajibu. Waaw, bépp koor boo xam ne nii da nga ko war a toftale, amoo droit dagg ko comme weeru koor, amoo droit woor tey woor suba. Bu la neexee benn bi yéene ci début bi mën naa valable pour weer bi yëpp. Dégg nga? Waaw, léegi nag bu fekkee ne dafa am ngant yu dox ci biir, ci misaal maanaam dafa woor ba yàgg jigéen ki mu gis règle am, règle bi arrêté, mu war a reprendre aat, day yéenewaat, day yeesalaat yéene ji. Waaw, ki nga xam ne nag dafa feebar par exemple, nga xam ne nii ça dépend ci feebaram rek, woor suba am ça dépend ci feebaram, kooku bis bu nekk day yéene woor, day yéene wooral suba, parce que du ko wóor ndax dina mën a woor. Donc kon kooku du mën a yéene benn yéene ci début bi. Mais en tout cas daal ci gàttal, ku am jàmm dara dalu la, incha Allah mën ngaa def benn yéene ci début bi. Donc bu ko defee yéene nag du looy wax ci sa làmmiñ, du looy jëpp ci sa xol rek, ba nga xam ne ku la laajoon ndax da ngay woor suba nga ne ko waaw, ku la laaj ndax da ngay woor weeru koor wi nga ne ko waaw, loolu mooy yéene. Waaw, donc affaire xol la. Beneen bi si topp mooy naka laa ko bëggoon a wax waaye naafila. Naafila ci weeru koor lu ñu bëgg la nag, mais du farata. Ñàkk naafila teewu la am koor, teewul sa koor baax. Donc loolu tamit ngeen bàyyi ko xel. Donc mu ngi noonu. Léegi bii benn texte bu ma leen di jox la fii, bii nag yéen a koy, ku ci nekk da koy bind di ko jéem a liirantu fii ba du ma leen ci wax dara man. Yéen ku ci nekk daal yéen a koy bind, maanaam ngeen xool jéem cee pratiquer li ngeen jàng, parce que lii lépp jàng nañ lépp. Ku defee ku ci nekk yaa koy bind, jéem koo liirantu ba xam ndax di nga ko mën a liir, est-ce que yow li nga jàng dugg na wala duggul. Léegi bu ko defee ngeen def noonu incha Allah, jéem koo bind ko, di ci liirantu ko, di ko nafar. Lu ama ama am solo la nag, lii lu ama am solo la, dinañ ko jàng incha Allah ci cours bi di ñëw incha Allah. Di fàttali way jur yëpp ci yar seenu njaboot. Réew mi bis bu nekk ngeen dégg fi ay yoo xam ne nii maara day taali, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal musal ci suñuy njaboot. Waaw, léegi-léeg lu ci bëri nag léeg-léeg dafay dellu ci yarinu njaboot gi. Waaw, njaboot neex na lool, waaye bàyyi leen ci lu neex, lu leen neex, bàyyi leen ci mbedd mi. Boo leen bàyyee ci mbedd mi, seytaane di leen yar. Dañuy wax ne ku amul kilifa, seytaane doon sa kilifa. Te nit nag da ngay fexe teel ko jébbal sa borom subhanahu wa taala, ndax way jur responsabilité bi mu am ci doomam, li tax responsabilité garaaw mooy nu sa doom mel way jur ak ku mel, yow way juram yaa tax mu mel noonu. Waaw, sa doom nu mu mel, yow way jur yaa tax mu mel noonu. Li tax mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne nit kuy gudd judd ci àdduna ku ci nekk, nee na li muy àndaale buñ ko bàyyi woon noonu daal di koy tëj fenn, maanaam xamul, amul benn influence buy ñëw, amul kenn kuy wax ak moom, amul kenn ku muy gis muy def lu jaaduwut. Nee na nit kooku noonu ci lu neex Yàlla rek lay nekk ba ni muy génne àdduna. Donc yow mi nga xam ne ni yow lay xëy di gis ngay jëf, muy xëy di gis ngay wax, kooku nu mu mel yaa ko melal. Léegi nag da ngaa fexe ne di ko, da ngaa war a fexe nag teg ko ci siratul mustaqim. Donc léegi nag moo tax kon sa doom nu mu mel bu baaxee macha Allah yaa ci góorgóorlu, waaye bu bonee it Maanaam day tekki ne yow yaa ci sàggan. Donc mu ngi noonu. Waaw, ngeen baal ma, indi lay problème. Waaw, donc mu ngi noonu. En tout cas loolu moom na ci ñëpp bàyyi xel. Waaw, chaque jour ngeen dégg ci réew mi yu doy waar yoo xam ne nii maara day taal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal suñu njaboot ñi ñëpp. Waaw, bu ko defee kon na ko ñëpp bàyyi xel incha Allah. Waaw, bu ko defee na ko ñëpp daal di bàyyi xel. Xam naa ne loolu moo nekkoon tey suñu kuuru tey. Incha Allahu dina taalaat live bi léegi rek, ñu gën a yaatal, gën a waxtaan incha Allah, door a tëj incha Allah. Ñu ngi jéggalu TikTok nag moom léeg-léeg dañuy indil ay jafe-jafe yoo xam ne moom mu ngi noonu rek, yu muy def loo amul benn njëriñ. Waaw, léegi bu ko defee après ngeen wax ma nag nu ngeen gisee cours bi ci commentaire yi, ma xool cours bi mbaa amal na leen njëriñ bu baax a baax a baax rek. Incha Allah dinaa fay live bi, ma taalaat ko incha Allah. Bu ko defee ñëpp dugg, ñu ziarante bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, fexe leen seen njaboot yi jàng alquran, fexe leen seen njaboot yi jàng alquran, jàng diine, dégager leen seeni responsabilité seeni njaboot. Nit ku nekk am nga ab responsabilité boo xam ne nii sa diggante ak sa doom la. Yàlla nag bu la ko joxee nee na ku ci nekk dama lay sàmmloo, te ku nekk nag su ma lay sàmmloo ba noppi, dama la sàmmloo du ma la ko jox noonu rek, mais dinaa la laaj nag noo ko sàmmee woon, waaw, noo def ak moom. Waaw, donc moo tax ku ci nekk fexeel ka la Yàlla dénk ci njaboot nga fexe responsabilité boobu nga dégager ko. Waaw, parce que ndaw ñi doy nan waar ci jamono ji, doy waar goo xam ne ni maara day taali. Waaw, doy nan waar goo, doy waar goo xam ne maara day taali. Donc bu ko defee ku ci nekk na dégager ay responsabilité ci teg leen ci diine. Waaw, wutal leen àdduna baax na lool nag, waaye wutal leen àllaaxira da koo gën fuuf. Waaw, wutal leen àllaaxira da koo gën fuuf. Donc bu ko defee mu ngi noonu. Loolu moo nekkoon liqaam, loolu moo nekkoon kii bi incha Allah. Ngeen jàng ko ba mën koo liiral seen bopp incha Allah. Waaw, leneen li ma leen jox pour ngeen bind ko mu ngi noonu. Bu ko defee ngeen jàng ko moom tamit. Waaw, lu ama am solo lu cours bii di ñëw daañu ci waxtaan moom, maanaam ci la ñuy gën a, maanaam ci li ma leen wax nii tey ci wàllu njaboot sax ci leen dinañ ci gën a départ. Prochain cours ñu gën cee waxtaan incha Allah. Donc mu ngi noonu. Bu ko defee maa ngi coupé live bi fii, taalaat ko léegi. Bu ko defee ngeen wax ma naka ngeen gisee live bi incha Allah. Waaw, lan moo ci manqué ak lan war a yokk incha Allah pour prochain cours bi incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.